ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit yépp, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla nangul ñu sunu jaamu Yàlla, bépp rëcc rëcc Yàlla subhaanahu wa taala jéggal ñu ko. Seen mbokk Xalifa Ababacar Kandji mu ñëwaat rek ci Al Khalifa TV pour def nasiha rek ci weeru koor bi ak mbokk jullit yi. Su ko defee rek ñu bëgg a waxtaan ci subuutul duxulil sahri ramadan, ci saxub dugg ci weeru koor. Waaw, kon su ko defee rek ñu bokk ci waxtaan jëlee ci téere boobu, téere bu màgg boobu, al fiqhul muyassar fi daw il kitaabi wa sunna, mooy ci kitaabu siyaam si leen bëgg a ñëw incha allah. Mu ne di ñaan rek mbokk yi, képp ku jot vidéo bi rek ñoo ngi koy ñaan mu abonné ci chaîne bi rek pour mu gën a mën a yaa mbokk jullit yu bari mën see jëriñu incha allah. Mu ne yasbutu duxulil sahri ramadan li rukiyatil hilaal. Mu ne dana sax duggub weeru koor ci lan, ci bi rukiyatil xilaal, ci gisub weer. Na gis weer bi mooy tax na dugg ci la nga xamante ne ci weeru koor. Soo demee ba le 29 Saabaan, ci weeru Saabaan bi nekk nii, ci guddi soo séentoo na gis weer bi, ci ëllëg si da nga war a um koor, wala gisoo ko na matal weeru Saabaan, soo xëyee ci 30e jour bi ci ëllëg si na daldi um koor gi. Borom téere bi ne bi nafsihi aw bi sahaadati hayrihi ala rukyatihi aw ixbaarihi bi dhalika. Mu ne nag yow sa bopp, yow na gis weer bi, su boobaa da nga war a xëy rek um koor, wala ab seede keneen ci gisu weer bi, su boobaa da nga war a xëy um koor, wala ñu xibaar la ne gis neen weer bi, am kenn koo xam ne dalay xibaar ne gis na weer bi rek, su boobaa da nga war a um koor. Wa iza sahida muslimun adlun bi rukiyatil hilaal ramadan. Mu ne su la seedee nag ab jullit bu màndu, jullit ba nga xamante ne jullit bu màndu la, jullit ba nga xamante ne du fen, jullit ba nga xamante ne du jëw, jullit ba nga xamante ne du yàq deru nit ñi, comme li nga ko gisee ci jamono ji, ña nga xamante ne ñu ne ay imam la wala ustaas, nekk ci deru gor yi rek, ci deru la nga xamante ne mooy suñu kilifa yi nga xamante ne mooy suñu kilifa diine yi, di wax seen kaw rek ay kàddu yu ñaaw, kàddu yu ñaaw, kàddu di yëkkati ci ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci seen der. Ñooñu su leen gis na weer bi rek, su boobaa wala mën a xoolaat sa bopp yow. Waaw, parce que jullit bu màndu kooku du jël làmmiñam rek di ko teg ci deru gor yi, déedéet. Jamono ji am na commission, soo déggee ne commission bi gis na weer bi, su boobaa na ànd ak ñoom, wala yow na gis ko sa bopp na ànd ak moom, wala am ko la xibaar ne gis neen weer bi, na ànd ak ñoom um koor. Mu ne nag loolu su amee rek, muslimun adlun, jullit bu màndu, bi rukyatihi, ci gisub weer bi, bi rukyatihi xilaal, ci gisub weer bi ramadan, weeru ramadan, mu ne sabata bi haadihi sahaadata duxulil sahri ramadan. Mu ne kon sax na ci seede dugg ci weeru la nga xamante ne mooy weeru ramadan. Li qawlihi taala, ci waxi Yàlla subhanahu wa taala, mu ne faman sahida minkumu sahra falyasumhu, suratul Bakara aya 185. Yàlla subhanahu wa taala wax ne képp koo xam ne seede neen ci yéen weer, Mu ne képp koo xam ne seede na si yéen weer wa, kon na woor. Waaw, fa man shahida minkumu sahra falyasumhu. Wa li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ak si wax yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ida raaytumuhu fa suumu. Yéen sallallahu alayhi wa sallam mu ne soo leen gisee weer bi rek, mu ne fa suumu, kon woor leen. Wa li xadiisu Ibnu Omar, ak si xadiisu Ibnu Omar radiyallahu anhuma, mu waxoon yéen sallallahu alayhi wa sallam ne ko axbartu nabiya sallallahu alayhi wa sallam bi rukiyati ramadan fa saamahu wa amara annaasi bi siyaamihi. Yéen sallallahu alayhi wa sallam, Ibnu Omar daka radiyallahu anhuma daka xibaar ne ko axbartu nabiya sallallahu alayhi wa sallam, dafa xibaar yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam bi rukiyati ramadan, si gis weeru ramadan, fa saamahu, yéen sallallahu alayhi wa sallam daal di woor, wa amara naas, mu daal di digle bi siyaamihi, pour ñu woor. Waaye nag wa in lam yura xilaal, mu ne su fekkee ne gisuñu weer bi nag, aw lam yashhad muslimun adlun bi rukiyatihi, wala amoo seede ab jullit boo xamante ne bu màndu la si gisub weer bi, mu ne kon boobaa 30 fan, mooy 30 jours, fanweeru fan, 30 jours. Du sax duxulil sahri, si dugg weeru bi xayri azayni amrayni, si ña mooy rukiyatul xilaal, na gis weer bi, aw itmaami saabaan, wala si gisu weer bi, wala si itmaami saabaan salaasina yawman, wala si matuk la nga xamante ne mooy weeru saabaan 30 jours, mooy fanweeru fan. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, si waxi yont Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne suumu li rukyatihi wa aftiru li rukyatihi, fa in hubiya wala fa in humma alaykum fa akmilu iddati saabaan 30. Yéen salaa sallam mu ne suumu li rukyatihi, mu ne woor leen soo leen ko gisee moom weer bi, wa aftiru, te ngeen dog, li rukyatihi, te ngeen wori, li rukyatihi, soo leen gisee weer bi. Mooy fa min hubiya wala fa in humma, mooy su demee ba nuage wala mu lëndëm, am nuage ba mënuñu gis weer bi, fa in hubiya aleykum, su demee ba mënuñu gis weer bi, ñun mënuñu ko gis rek, mu ne fa akmilu iddatu saabaan 30, mu ne su boobaa ñu matal la nga xamante ne mooy weeru saabaan 30, ñu matal comme weer bi nekk ni weeru saabaan. Su demee ba le 29 gis ñu ko rek, mu ne su boobaa matal leen weer bi 30 jours, après su boobaa neen soog a jàpp la nga xamante ne mooy koor gi. Su ko defee rek, ñun ñaan Yàlla rek, Yàlla nangul ñu suñu koor, Yàlla subhanahu wa taala dimbali ñu ba nu dugg ci bismillahi rahmani rahim, ñu génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Sa bépp jaam bu mu fa def rek, Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu ko, nangul ko mboole bu jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.